Dara umpuñu te xam nañ lu bari si, ndax yow Sëñ Mourtada moomu nekk nga Treichville ak Adjamé te gis nañ la nga fa nekkee te dara umpuñu si, ndax bari na ñoo xam ne ñoo nga fa nekk, ñoo xam ne ay jigéen lañ yor ay borom kër, te am na lu ñu wax si yow lu bari loo xam ne xam nañ ko, te buñ ko waxoon léegi àdduna tukki, te mu ngi jëm si yow te umpale na taalibe yi. Sëñ am sa yow yi tase nañoo yow Italie ba tey ngay dal si hôtel te Touba googu la nga fa nekkee xam nañ ko, te buñ ko waxoon àdduna tukki. Kon da ngeen a war ay teey tey xoolaat seen kaddu.
Moom Amsa nag dafa am lu mu daan am te sénégalais yi xamuñu ko, rawatina taalibe yi ci état bi. Mooy da leen daan santaas, di leen fen, naan leen na leen nañ ko jox passeport diplomatique mu am ñum ci dimbale ay gone. Bu ñu ko mosaan jox passeport yi da koy jaay. État bi dem ba xam ko dakkal loolu. La sa dolli da leen doon gëm noonu day sàmm, daa yor ay tool, am ñoo xam ne dañ faa nekk seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu doon ay xale yoo xam ne ñu ngi yowaru Tuubaa. État bi di leen jox, di leen daan ko jàppale, lañ demee daan ko jàppale, ñu dem ba lam daan wax dara lañ ci gisut, ñu xam ne lépp dara du ci dëkk, dañ kaa arrêté. Mu dem nag ba loolu fees xolam.
Jigéen moo ko jur. Am na lu ma xam nag si waajuram, su arrêté wut nanaa ko génne wax ko, te bu boobaa dootul xajate si Sénégal. Kamiy àndal muy gone gu ndaw muy tëjoog moom si néeg bi, xam nañ ko, na def très attention te méttu ma moom Abdou Mbacke di ko xamoon li woon na ñaari tur yooyu ñuy wax, ñoom ñooñu ñooy làqatu di wax, wante moom Bruxelles géew nga xam ne dafay dem muy Bruxelles, moom xam nañ tubaab ba nga xam ne moom la fay fekk, moom Abdou Mbacke moom. Kon bu mu ñu tax a wax, ndax ñun xam nañ ko, bi seen ma ngay dem Bruxelles am benn tubaab boo xam ne moom la fay fekk di nekk ak moom. Kon buy wax mbirum ñaari tur yi na xoolaat boppam. Barki démb rek mu ngi taxaw moom ba ñuy wax na ko na ngay bàyyi rocc gi ngay def sa kanam, ndax xam naa tib yi yim doon jënd dafa seer.
Maanaam médecin yi nga xam ne ñoom ñoo war a faj, buñ demee ba feebar, man damaa xamatul maladie ñoom fan lañ war a jëm. Ndax ñun kilifa diine dafa am leneen luñ doon xaar ci moom lu dul lii. Même bu fekkee da ngaa dem bay dugg ci politique sax, mais nga duggee ci duggin bi rafet. Waaye duggin bii nga xam ne moom ngeen duggee ci politique bi, lii dara jaru ko. Bu médecin yi war a faj feebaree, taalibe yi maanaam mooy taalibe ak sëriñ rek. Bu médecin bi feebaree moom, malade bi moom na toog xaar dee. Parce que yéen xaaruñu ci yéen saaga, xaaruñu ci yéen ngeen waxante lu ñaaw, rawatina yow ki ngay wax lu ñaaw, yow ak moom yéen a bokk benn maam. Yow ki ngay wax lu ñaaw bu naawee nga naaw. Yow ki ngay wax lu ñaaw munoo dem bàyyi ko. Ngeen bokk seen maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, muy Cheikh Thioro Mbacké ak sëriñu Ousmane Sonko bi. Yow amoo leen lu la war a jaral ci àdduna rek nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jël jëme si moom. Du politique, du dara, du benn leader politique bu leen war a jaral ngeen di nekk di waxante ay wax yu ñaaw. Vraiment lii dafa doy waar, lii dafa doy waar. Kilifa diine buy taxaw di wax lii dafa doy waar. Lii xawma kilifa diine laa la mën a tuddee, xawma sant bi rek laa mën a jël ci yow. Li ci des yëpp ma jëlee ko tege ko à côté. Ndax li nga def nii man de su ma nekkoon sa taalibe bis ni ki tey damay démissionné ci yow. Ndax yow war ngaa gis sa taalibe wax lu ñaaw nga woo ko yedd ko. War ngaa gis sab taalibe wax lu jaaduwul nga woo ko yedd ko. Waaye bis ni ki tey yow mënatoo yedd sab taalibe buy wax lu jaaduwul. Nga di koy wax nag jëmale ko ci koo xam ne yéen ñaar yéen a bokk benn maam, yéen ñaar yéen a bokk lépp. Ay politique war leen a xaajale ba tax ngay yëkkati kàddu gu doy waar gi di ko teg ci kawam. Mais vraiment lii dafa doy waar quoi, lii dafa ñaaw, lii rafetul, rafetul ci dégg, rafetul ci gis. Loolu rek laa ci mën a wax, foofu laa yem. Damay jàll ci deuxième cas bi nga xam ne ci laa war a wax, nañ dem xooli ko ñëwaat.
Da nga porte plainte Sidi Ahmed Mbaye, lan moo tax nga porte ko plainte?
Waaw, Sidi dafa jël sama 10 millions, ma porté ko plainte.
10 millions bi nu mu demee?
Dafa am benn clé USB bu mu yoroon, mu ne da cee dafa am ay vidéo ci nekk, te waa Pastef dañ koy woo pour jël vidéo yi pour ñu mën a manipuler vidéo yeeg yooyu, te moom rakkam lay protéger. Combat bi loolu moo ko fi bàyyi, looloo tax tukkiwul ba léegi. Kenn aayoo ko mu tukki, kenn aayoo ko mu génn, mais procès bi lay xaar, te moom kenn jàppalewu ko. Dafa sonn, dafa soxla xaalis, dafa soxla dund, ndax fi mu dëkk dañ koy génne location. Expliqué ma détail am daal. Ma ne ko waa léegi clé bi loo ci bëgg? Mu ne ma dama ko bëgg a joxe pour gars yi jox ma dara. Ma ne ko clé bi lu ci nekk? Mu ne ma ñaari xale yu jigéen ci nekk di sekk ak Ousmane Sonko. Ma ne ko loolu boo ko divisé da nga ñëw am problème.
Ñaari xale yu jigéen ñi Adji Sarr la bokkoon?
Déedéet.
Ah, yeneen ñaari xale.
Yeneen ñaari xale jigéen la wax. Waxoon na ma seen tur sax, mais soxla wu may tudd seen tur.
Non, soxlawu ko. Yu bokkul ak Adji Sarr.
Yu bokkul ak Adji. Mu ne ma ñooñu dañuy voyager te dañuy maanaam c'est risque la pour ñu nekk fi.
Ñooñu fan la nekkoon si beauté?
Non, man xaw ma fu ñu nekkoon moom, vraiment moom loolu rek la wax. Mu ne te ñooñu dañoo bëgg a génn réew mi parce que seen dund dañ ko menacé.
Looloo tax mu bëgg leen jàppale pour ma jox ko, pour yenn kii jàpp ci ñu jox ko mu dem, mu dem pour ñoom ñu génn réew mi quoi.
Léegi yow Abdou Nguer, looy doyee vidéo bu mel noonu ba mu jaral la ngay jënd 10 millions pour loolu?
Dama bëgguma woon mu diviser ko wala mu jox ko ñeneen ñu utiliser ko neneen, après mu dem problème, parce que nee na ma bëgguma ko jox koo xam ne damay ñëw am problème. Comme man ak sama sañ-sañ ak sama fit rek, ma ne ko indi léegi yow da nga ma koy indil. Ma ne ko foo ko def ci téléphone? Mu ne ma non, loolu du ma ko def ci téléphone parce que mën na fuité. Ci clé laa ko def. Ma ne ko clé USB, mu ne ma ne ko indil ma ko. Mu ne 15 millions la waxoon. Ma ne ko non, 15 millions gars yi mu ne ko jox, da ngay def 10 millions ay nañ la ko jox. Mu ne ma waaw indi. Mu ñëw, ma ànd ak sama grand, ma yëkkati 10 millions ma jox ko ko, mu jox ma clé bi. Erreur bi ma def mooy testé wu ma clé bi. Loolu mooy erreur bi ma def.
D'accord.
Dama waroon a seet clé bi ba pare. Mais confiance ma am ci moom, parce que Sidi ni mu ma naxee mooy jàpp naa ne Sidi mii ñu koy tudd ci problème yu mel nii, xelam xalaatul di dem di triander.
Kii moom damaa xamul lan ban kanam la ko sénégalais yi may ba mu taxaw di wax lii muy wax quoi. Kii moom damaa xamul lan ban kanam la ko sénégalais yi may ba mu taxaw di wax lii muy wax quoi. Moom ban yebee la ñu war a yeb moom. Yow naka ngay ñëwee jël suñu alalu réew di ko jëndee ay clé USB nga ko jëndee 10 millions ba noppi osé taxaw naan dama ko jox pour mu jox ma vidéo Ousmane Sonko. Waaw, parce que damaa xam ne bu ko joxee ñeneen ñooñ dañ koy génnee. Yow nga yaakaar ne ay xale ngay waxal, yow nga yaakaar ne sa waxu xale yi dugg na ci suñu bopp yi. Yow clé bi ak sa gaay, parce que dégg naa la ci biir wax ji nga ne bi mu ñëwee ne ma 15 millions, dama ne ko non, sama gaay yi duñ la jox 15 millions, 10 millions baax na. Kon kan mooy gaay yi? Waxal kan mooy gaay yi. Yéen ci seen jëm bopp da ngeen di dem def li ngeen di def ba noppi ñëw di tamante ay dëmm. Yow ak Sidi Ahmed Mbaye, yéen ñëpp yéen a yam. Yabaate dëgg weesuwul seen jëf yi ngeen di jëf nii. Bu dee jàpp ngeen ne mën ngeen yàq Ousmane Sonko nag ba mu jaral leen ngeen di génnee ay 10 millions, da ngeen di nax seen bopp. Foofu la leen affaire bi toll, mooy nit ki su ñëwee indi benn clé ne leen yor naa vidéo Ousmane Sonko, jaral na leen 10 millions. Te boobu temps nit ñaa ngi sonn, boobu temps nit ñaa ngi xiif, boobu temps nit ñaa ngi ñàkk lu ñu liggéey. Ngeen jël ay 10 millions di ko jëndee ay clé, loolu doyul de, yamoo leen foofu de. Ngeen osé nag dem ba ci site internet yi taxaw naan waaw dama ko jox 10 millions, léegi la ma ko waxoon defu ko. Voilà quoi. Te yow li nga wax ni léegi après yow da nga koy wax en l'aise, doo si am benn problème. Soo paree génn dem doxantu ndànk, dem dox sa soxla. Sidi Ahmed Mbaye jarul muy làqatu, jarul muy nëbbatu, yéen la benn ngeen, yéen mafia bi la. Jarul woon sax muy daw parce que xam naa ne kenn du ko ci jàpp, kenn du ko ci tëj. Yow bu jàpp dee am yow lañ waroon a jàpp, bu tëj dee am yow lañ waroon a tëj. Yow mi jël 10 millions nga ne da ngay jënd benn clé boo xam ne pour yàq benn doomu aadama. Da ngeen di sonal seen bopp. Képp ku leen ne yor na vidéo boo xam ne dafa jëm ci Ousmane Sonko day wax lu ko neex, du dëgg. Te yow ci sa jëm bopp sa juróom-ñaari xer waru la woon a jox ne loolu bu la ko Sidi Ahmed Mbaye waxee tamit dëgg la. Mais fi ngeen toll ci bañeel gi ngeen ko bañ dem na ba egg na ci mënatoo leen contrôler sax seen bopp, mënatoo leen xam lu baax ak lu bon, mënatoo leen xam lu jaadu ak lu jaaduwul. Yéen am leen loo leen yàqe waa ji rek. Mais loolu moo leen di të, noppali ko leen. Loolu moo leen di të, baye boo ngeen tëdd ngeen dallu te ngeen xam ne waa ji Yàllaa ko defar, mënoo leen koy yàq. Fa Yàlla di defaree jaam mënu faa egg bay yàq. Ma wax ngeen jël seen 10 millions pàccoo ko seen biir, ngeen pare ngeen ne yéeyaay da ngeen di génn di porte plainte. Yow looy plainte? Yow li nga def nii rek yow dañ la cee waroon a jàpp téye la ne la pourquoi ngay jël 10 millions ak kan mooy gaay. Yow 10 millions yow ku la xool yàgg mën a yem. Yoroo 10 millions yooyu jëndee clé, ki la jox 10 millions yi doo ko wax. Neel 10 millions yi damaa dem si diw ne ko diw nee na daf may jox clé boo xam ne vidéo Ousmane Sonko nga ci, jox ma 10 millions ma jox ko ko, kooku jox la 10 millions nga ñëw jox ko. Te boo toppee 10 millions yi fa mu jógee yuuxu day jub fuñ ko foogeewul. Kon lépp day dellusiwaat ci yéen. Yéen da ngeen ñoo yab quoi. Yéen da ngeen ñoo yab, da ngeen ñoo yab. Barki démb la Farba Ngom taxaw Assemblée nationale naan Mimi Touré lañ ma daan jox muy jaar ci sama loxo di ñëw ci yow, te loolu du lu jub. Ah, di da ngeen jël suñu alal di ci foo ba pare di ñu taxaw di ñu kókkali quoi. Da ngeen di jël suñu alal di ci foo, di ci def lu leen neex, di ci jënd ay fourchette ak ay kirdan, ay kirdan 10 millions, ay clé 10 millions, après ngeen taxaw wala di ñu kókkali di ñu ñaawal. Non, Sénégal neex na. Sénégal gii nii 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 lii nii non, lii day jeex de. Li boo leen yaakaar ne li ngeen dund ak ñun nii day continuer, day jeex de. Ba bu ngeen xam ko tamit leer seen bopp yi, li ngeen dund ak ñun day jeex.
Loolu moom bu leen di tëdd tëddaale leen ko, boo leen di jug jugaale leen ko. Li ngeen di dund ak ñun nii day jeex si nii wala mu jeex si nee.